Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wasalliyan alayhi abdal salaat waali wa sahbihi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalib yi, rawatina bokki njabootu Seex Ahmadou Khadim, ñu ngi leen nuyu kenn seen sant. Ñi nga xam ñoo ne fii tey ñu ngi Tuubaa ba ñu tàmbalee midi ba nëgë ni ñuy wër dëkk bi, mel na mbedd moo xam ne fi jaar amu fi. Ci lañ yëkkati suñuy kàddu ci tur Sëñ Tuubaa Seex Mamadu Muntaxa mi nga xam ne moo wax ne liggéey bi dénk nañu mbooloo mi, ñu nekk seen jëwriñ ci liggéey bi. Kon li ñuy wax lépp kàddoom lañu ko waxee ak ndigalam, mu jox ñu ndigal wax ne nañ fexe génn nit ñi ci coono yi nekk, moo yëg na ko. Kon may dal xelu population bépp, nee na seen xel dal, seen njort rafet, te xam ne Sëñ Tuubaa yëg na li ngeen nekkee. Sëñ Tuubaa nag ku mu yëg la nga nekk, sa xel war naa dal. Waaye tey Yàlla lu mu teg ab jullit da ko war a muñ, ndax suñu bokk yi nekk Palestine ak yi nekk ci yeneen réew africain yi, ñu ngay am jafe-jafe yoo xam ne ñoo leen di rey guddi ak bëccëg, di ñu daw yem seen saako yi ak seen ëmb yi te xam fu ñu jëm. Ñun nag buñ nekk bi ñu am ci ndox mi war nañu sant Yàlla, te ki nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nafaana Allahu bi barakaat yi, 7 at xaw ma 5 at nekk ñu taatu garab di tawte, loola koo mën a muñ li nga nekk jërut jàmbat. Jullit du jàmbat, di sant. Xam nañu metti lool, gis na lool, moo tax Touba Ca Kanam ànd ñu war a ànd ñëpp ñëw teew fii ci gox yi ngir leeral nit ñi jafe-jafe yi ñu gis, ngir as masawu leen ci coono yi, di ci turu Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom moo leen njëkk a masawu. Te lii tim moom it ndigal lañ ci am, moo tax ñu ñëw ñu masawu leen, xam ne metti na, tiis na, waaye nag ab jullit la Yàlla teg nattu. Wala nabluwannakum bi shay'in min xawfi wa juu'i wa naqsin min al-amwaali wal anfusi wa samaraati wa saabiriin, waaye allaziina izaa asaabahum musiibatun qaalu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yàlla leen daan nattu ci faatu gu bari, ci mbënn mi ak ci nawet gàntu ak yëpp rek, ngir xam ba xam kan moo ci mën a muñ, te ñu muñ la Yàlla àndal. Kon ci loolu laay jógee ngir woow sëñ bi woote yaa àlla bari, yaa axla bari, wujulu bari bari saxaay. Sëñ bi woo na jéeri ji, woo géej gi. Luñ jublu yooyu jéeri ji, ñi amu dara, xamuñ dara, ñoo luy wax géej gi, ñi am dara te man dara. Kon ñëpp dañoo wuy Sëñ Tuubaa. Bokk yi nekk fii de, fu metti di nekk àgg nañ fa, ndax ndox moom moo sawara bokk mbir. Sawara kenn du ko dëkkoo, da ngay dëkk moom di ko moytu di ci jariñoo. Ndox itam lu dul jën mënoo ko dëkk moom, jën rek ma dëkk moom, te mooy moo bu dëkkee ci moom mooy yëg ne méttiwul. Waaye ku dëkk ci kër yi bañ jógee ba tey daanaka amuñ lan ñuy def. Am na benn sëriñ Sëñ Tuubaa bu nekk fii léegi, di kilifa gu mag, waaye soxna la, génn nañ ci këram léegi, mën naa wax turam sax, ndax loolu day wane ne yëg-yëg la murid yi war a am ci moom, yëg ko ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi nekk bi dëkk bi tey dund lii. Kon nag yéen bokk taalibe yi, metti yi bu ngeen ko yëgee, ngeen xam ne yéen njaboot Sëriñ Tuubaa gi ko bokk. Soxna Ami Rama mu Cheikh Modou Mourtada nga xam mooy taaw bu jigéen, mi ngi fii këram lañ jógee léegi, mën na metti na fi moom lool, tiis na lool. Kon nag loolu lañ ko barkeel ñëpp. Sëriñ Muntaxa këram daa wale, ñun ñi ñëpp kër yëpp day wale. Kon na ngeen xam ne nekku maanaam natt bi nekku ci yéen ndong, yéen bokk taalibe yi, ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi la njëkkee, ñëw ci njaboot gépp. Kon na ko ñëpp muñ te góorgóorlu ci. Waaye nag may woote nag képp koo xam yaa ngi ci mbind mi te amoo foo dugg, am na kër wala guñ defaroon, néeg yi bëri naam, waaye ñu ngi sàkku ndimbal ci képp koo xam ne taalibe nga, Sëriñ Tuubaa nga yaakaar, am nga luy dew ci sa yaram, nga ñëw jàppale Touba ci Kanam ci loolu yi. Di ci njëkk a woo mairie bi nga xam ne moom lañ dénk dëkk bi, ñu war ci ànd ak moom, ñu ngi ko ci woo. Di woo état bi nga xam ne moo ko firi Sénégal gépp, nga xam ne ñoom lañ dénk baatu askan wi, tàmbale ko ci jiital réew mi ak ci topp premier ministre ak ñi ci topp ñëpp ñëw wàcc nañ ci terrain bi, xool li nekk li situation bi dund. Dëkk bi kenn ëpp ko population ci réew mi, waaye kenn gën ko fi metti ne mu jëfitim. Ñun nag dañoo jóg rek ñu doon état bi yoo xam ne dëkk Sëriñ Tuubaa bi, ab maire yi mënu ko defar, état mënu ko defar, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ko defar. Moo tax ñu woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi, tàllal suñu loxo, lu ñu am dañ koy def, lu ñu jox ñu def ko ci, fas yéene ko ànd ak yéen. May sant Yàlla, di leen sant, di leen gërëm, te xam ne ngërëm ñu tuuti rek nañ may Yàlla, ndax inna ma'al usri yusran, foo gisee lu jafe rek lu yomb nga ñëw. Yàlla bala laa dimbale balaa na war a war di nux nux, fokk mu metti tuuti nga ngeen doon yëg. Waaye na ngeen xam ne Sëriñ Muntaxa yëg na lii ngeen nekk, mi ngi ko ànd ak yéen. Njaboot Sëriñ Tuubaa gépp ànd nañ ko yéen tamit, ndax yéen ñëpp dañu gàddaay, bàyyi seen ndey, bàyyi seen baay, fekk Sëriñ Tuubaa. Kon wër nañu am benn jafe tamit nekk fi. Kon may woo njaboot Sëriñ Tuubaa gi, képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa la nga yor moo la ko jox, tàmbalee ci njabootu bopp gi nga xam ne mooy jur seen wayjur, ak ñi nga xam ne dafa bokkoo seen wayjur, ak ñi nga xam ne ay bokki Sëriñ Tuubaa dañu bokk maam maaram, Ak ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo defar seen mbir, muy seex si ak fu taalibe bi nekk rek te yaakaar Sëriñ Tuubaa, woo nañ ne nga ñëw xool situation nga jàpp ci. Bu kenn xaar ne kenn ko war def, ñëpp ko war def, ndax yëfi Sëriñ Tuubaa la, njabootu Sëriñ Tuubaa ñoo fi dund, mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Ñii kat dañoo gàddaay seen ndey, gàddaay seen baay, gàddaay seen dëkk, fekk Sëriñ Tuubaa. Bu dikkee nag fekk jafe-jafe yi ñu nekk nii, njabootu Sëriñ Tuubaa kenn wala leen jiitu ci liggéey bii. Kon sama kilifa yi, maa ngi leen ñaan ngir Sëriñ Tuubaa mi nga xam bokk naa ko yéen, te xam ne lii du kër, lii jëfi Sëriñ Tuubaa la, jëfi Sëriñ Tuubaa la. Képp koo xam ne nga am sëriñ bi mën na ko defal, woo naa la ci liggéey bii, ñoo jàppale ci. Buntu kër yëpp laa woon, tàmbali ko Sëriñ Moussa ba ci Cheikh Amadou Mourtada, ba ci kër Mamor Borom Sam, ba ci kër Cheikh Massamba, Banu Balla gépp ak Banu Maaram, waa ko Sëriñ Amsatu nga xam ne kenn jiitu leen dëkk bi, waa ko Sëriñ Amadou Fadiama ñang kër ñang, waa Guédé Bousso, waa Ndaam, waa Xayra, waa fépp fépp foo xam ne nag sañ nga dëkk bi am fi penc, war nañ ngir Sëriñ Tuubaa nga ñëw ci liggéey bi. Kon seex yi ñëw leen, bokk taalibe yi ñëw leen, njaboot Sëriñ Tuubaa gi ñëw leen, liggéey baa ngi noonu. Toll ginnaaw ko Sëriñ Sidi Mbacké, Sëriñ Abdou Lahad, seen toll fii ne nii, waaye ñetti mbedd yi ko sax man kenn mënu fi jaar jëm fenn. Léegi fi ñu jógee fii ci garabu Cheikh Ibra yi noonu la demee, nga dem Fetto noonu la demee, nga dem Ngirandeen noonu la demee. Benn poste bi ñu taxaw fa ca Daaru Xadim tëj nañ ko ndax mënut a jàll, ndox mi fees na dëkk bi, lii kenn xamul noonu. Ndokk seen tool yaa nga dagg, lépp yàqu na, bassin yi daa toj, ñetti bassin yëpp daa toj. Kon lii njiitu réew mi ñëw la, kenn jiituwu la ci, premier ministre kenn jiituwu la ci liggéey bi. Ñun nag duñu ay politiciens, duñu ànd nañu kenn, Sëriñ Tuubaa lañu àndal. Waaye bu ngeen wàcc teere bu ngeen mën wàcc, wàcc teere Sëriñ Tuubaa bi gën nag, ndax fii bu fekkee population fii la ëppee, population fii la gën a bare. Bu fekkee ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu contribution def contribution, seen contribution ci réew mi, kenn ëpp leen ci. Ndax bëkk moo jaay màggal Tuubaa gi rek, bu ñu évaluer dugg ci màggal Tuubaa gi, dugg ci koomu Sénégal, benn dëkk àdduna amu ko. Kon nag biir baa ngi noonu, ñoo ko bàyyi, ñu bàyyi ko fooy àgg na ko yóbbale. Képp kuy tas xibaar wala nga yor lu jàll nii, kuy kilifa ci réew mi na ko yëg. Képp ko am nga responsable ci dëkk bi da nga ko yëg. Képp ko am responsable ci dëkk bi da nga ko yëg. Tey muñ seetaan Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa seetaanu suñu kilifa bay juri fi nekk seetaanu leen de, mag ñi fi seetaanu. Tey ji bi ko Yàlla joxee tey ji kaw lii dal ci kawam, ñëpp la dal ci seen kaw. Ñun ñëpp dañ ñëw, kenn ku ne jàpp loxo, loxo par loxo, ñu yëkkati ko, dimbale ko bu mu laa suuf ba li mu bëgg mu am ko. Képp koo xam ne am na kër boo xam ne dangaa màggal si woon, tëjoon ko, te nga mën ko able Yàlla, nga able ko. Képp koo xam ne mën ngaa héberger nit koo xam ne sa mbokk la nekk ci fu sori te nga mën ko dëkkal, ñëw woo ko mu doon appantre nga jox ko mu dëkk fa. Ko am terrain boo xam ne da nekku te nga mën ko joxe ngir Yàlla, joxe ko. Am base wala xayma wala lu mën a def, ñëw joxe ko nit ñi dëkk ci. Kër wala ga ma nga ne ñëpp ubbi nañu bunt ya, ñëpp xëju fa nag moom, ndax fanweeri néeg rek la, fanweeri néeg bëriwut ci loo xam ne ay nangam junni la, loolu xëju ci. Waaye nag da ngeen bàyyi xel ne ku am moto pompe yi soxla nañ ko, kat tractopelle soxla nañ ko, oto yi yoo xam ne pick-up yoo xam ne dugg ci ndox bi di génn soxla nañ ko, ceeb ak diwlin ak suukar ak kafe ak matelas yi soxla nañ ko. Waaye Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne mooy ministre, mooy yor assainissement ak yu mel noonu, ñu ngi koy wax mooy itam ci liggéey bi, ndax war naa wàcc, gisuñ ko, ba war gisuñ ko, ñett fan yëpp gisuñ ko fi. Te Tuubaa taw na fi ndaw moo xam ne tawu ko ci bu jëkk sax daanaka bañ ko wax. Waaw, kon ñoom ñëpp war nañoo xoolaat dëkk bi, wàcc terrain bi. Waaw, dem nañu ay caaro yi foo dégguñu ko, loolu nag waxuñu ndax wax, waaye Tuubaa dañ ko yëg gëm-gëm luñ fenn moom. Waaye ñun nag xaaruñu kenn nag, Sëriñ Tuubaa la ñu xaar rek. Waaw, tey waxoon taali bur yi lii buñ ko mënee def suñu bopp rek, buñ jàppoon rek kenn ko 200 ñu laaj murid bi na jox ko rek, li bëgg dañ ko am. Kon maa ngi jégalu, xëy na tey jii sama làmmiñ yi war a leeree leere wu ni, waaye maa ngi wax ak Sëriñ Tuubaa ak ñeewante taalibe yi, ndax taalibe yi amul lu Sëriñ Tuubaa deful, amul lenn lu Sëriñ Tuubaa. Képp ku toog ci kaw ñu toog ci suuf, sëriñ bi rek a tax. Li nga xam ne dong yi duñu àlli baa doo la, duñ jaami kenn. Sëriñ Tuubaa seen maam jëndul dong yi ci marché bi, jàpp lañu tool xare, Yàlla képp lay ànd, ay gor lañ de, kenn gënu leen, wallaahi nasiib. Waaw, lu nga fi ci dong yee, jumaa ji dong yee, dëkk bi dong yee, kon dong yi ñëpp lañ jóg ñun taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, liggéey Sëriñ Tuubaa ñun dañ nekk seen kanam rek, waaye nag ñu ngi leen ñaan Yàlla, da ngeen yaakaar Sëriñ Tuubaa moom tas mukk ci àdduna, ndax li rajaa'uhum muhaqqaqun wa muliku fii abadi ma laa yaraahu maliku, li ngeen yaakaar ci moom ab buur du ko gis. Kon nañ gën a téye suñu pas-pas ak gën suñu tawhiid, téye ko Sëriñ Tuubaa rek, te xam ne li bëgg dañ ko am insha Allahu taala. Nañ dem ci kaw ci kanam rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani
tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Wasalliyan alayhi
afdal salaat wa alihi wa sahbihi.